Yàlla tàng na ak woor. Ci ndox mi mënoo ko sax naan. Yàlla rek ak mën. Bu doon nit wala sax xool. Est-ce que والله سخن.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، صاحب الحوض المورود والمقام المحمود، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp ci baatu asalaamu aleykum, di leen ndokkeel ci weer wi sell bi ñu ne, ci 10 fan yi nga xamante ni moom la yonente bi ni woon wasatuhu maghfira, 10 fan yi nekk ci digg bi njéggal la. Kon valise boobu nga xam ni weeru koor indi na ko muy njéggal, yal na Yàlla boo leen ko defal, defal ko mboolem jullit ak fu waay nekk rek ci kaw suuf. Ñu nuyu xalifa généraux yi nekk ci Sénégal ak li ko wër yëpp. Tabarakallahu, dellusiwaat na noonu yéen nag ci seen émission Dame Ramadan fii ci Ndam TV, ngeen koy ànd ak seen mbokk taalibi Serigne Babacar Sow. Nga xam ne niñ leen ko diggee woon, dinañ leen indil ay sketch yoo xamante ni dina daw ci biir koor gi. Waaye sketch yi li ko tax a jóg mooy bu jàllee ñu génn ci benn message boo xam ni, génn ci jàngat boo xamante ni ku ci nekk di nga ci mën a tirer leçon. Tabarakallahu, tey nag bi ñu leen indil, ngeen gis ko noonu, waa ji nga xam ni dafa woor, tabarakallahu, ne ci digg bëccëgu weeru koor. Xam naa koor gi daa saf, boo moytuwul Caam lay sant wala mu sant Saar wala mu nekk séeréer rek. Tabarakallahu, mu ngi toog jàkkaarloog butéelu ndox bi, bëgg naa naan ndax sonn na, tàng na, te it mar na, waaye it ñemewul laal butéel bi, ndax su ngeen ko déggee mi ngi naan lii day Yàlla rek moo ko sañ. Moo tax may faral di wax ni Yàlla dafa wax ci xadiisu qudsi ni as-sawmu lii wa ana ajzi bihi. Mboolem jaamu Yàlla yépp nit mën na koo def jiital ci ngistal. Mën naa julli ngir nit ñi gis ma, mën naa saraxe ngir nit ñi wax dama baax, mën naa aji Màkka ngistal. Lépp lu may def ci jaamu Yàlla ci lu baax rek mën naa koo def ngir ngistal. Waaye koor nag mooy jaamu Yàlla boo xamante ni nit mënu koo def ngir ngistal. Moo tax Yàlla ni as-sawmu lii wa ana ajzi bihi. Koor man maa ko moom, man Yàlla, te maa koy fayal sama bopp. Moo tax nit koo xam ne war nga mën a dugg sa biir néeg, ubbi sa frigo, naan ba màndi, lekk ba suur, fomp sa gémmiñ, génn te kenn du ci xam dara. Boo nee wooruma, biir bi su waxul kenn du ko xam. Kon kii dafa saalit jàkkaarloog ndox mi, bëgg naa naan waaye ñemewu koo naan ndax Yàlla mi ngi koy gis. Kon loo ciy déggee, moom jiital na ragal Yàlla ci koor gi muy def. Donte nag moom xam naa ni tabarakallahu li mu def xaw na séeréere, maanaam jàkkaarloog ndox mi xel mi di ci ne, bu ko mënoon sori fële moo gën, parce que bu ñu nee koor mooy bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi mboolem bànneex boo xam ni day aju ci biir, waaye tamit bàyyi joteeg sa soxna. Waaye nag ñu xam ne li mu def taxul kooram yàqu, donte mi ngi ciy def xelam. Waaye bu ñu nee koor bu yàqu, soit dafay am lu dugg wala am lu génn loo xam ne dugg na, wala soit góor goo xam ne am na lu génn ci moom loo xam ne ci bëccëgu weeru koor la, moo xam ci mani yom wala ci mazi yom, nga xam ne da doon foo ci bànneex ba mu génn, kooku dina fay bis, te bu ko tayee, fekkee moo ko tay, dafay kafaara. Bokk la ki nga xam ne dafa géntoon, kooku dara du ko ci fekk, ndax jàngale nañ ko ci épisode yi passé. Kon kii toog saalit na, waaye taxul kooram yàqu, ndax jiital na ci ragal Yàlla ba tax mu jàkkaarloog butéel bi nangu koo ubbi. Kon ñu xam ni koor ponk la boo xamante ni Yàlla moo ko farataal ci xeet yonent bi, Yàlla moo ko moom te moo koy fayal boppam. Waaye nag nga def ko jiital ci ragal Yàlla, ndax yonent bee ni woon man saama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dambika wa ma taaqara. Yonent bee ni woon képp ku woor weeru koor ba mu jeex Waaye bi nga koy def nag, da nga cey jiital ragal Yàlla, sellal ko te sàkku ci yiw ak yool. Bu boobaa Yàlla nee na jéggal naa la sa bakkaar yi jiitu ak yu mujj. Kon tabarakallahu, loolu lañ leen indi leen tey. Ñu xam ni koor du caaxaan, jaamu Yàlla la, waaye nag nit mënu cee ngistal, ndax ku def rek Yàlla gis na la. Boo wooree te Yàlla tax, Yàlla gis na. Boo wooree fekk yaa ngi def wooru gàlle, nit ñi mën nga leen a nax, waaye Yàlla mënoo koo nax. Kon tabarakallahu, loolu leen leen indiloon tey seen émission bii di Ndam Ramadan fii ci Ndam TV. Ngeen koy ànd ak seen mbokk taalib Serigne Babacar Sow. Ñu dig leen, jox leen dig daje beneen bés ci beneen numéro. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.